Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.
Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci Setsima TV. Wuy di abonné tey like, ñu leen dindi l'information yi à temps. Ñu dikk ak yéen ci li gën a fës ci internet bi. Gannaaw démb ak barki démb yépp, ñu ngay gis photo kookee nga xam ne moo di Abdoulaye Diop Khass, ñu koy taf. Abdoulaye Diop Khass nag di jëkkër ci kookee nga xam ne moo di Soumboulou Bathily, nekk ab artiste international bu daal di ràññeeku lool fi ci réewum Sénégal. Moom moomee nga xam ne moo di Abdoulaye Diop Khass, gis nañ taf ba nga xam ne daal di nañ ko koy taf ci réseau yi. Coow li bari ci moom torop, ñenn ñi daal ne daf leen arnaqué, daal di lekk la nga xamante ni moo di seen ab xaalis. Moom xale bu jigéen ba, gannaaw loolee nga xam ne moo di révélation yooyu ba mu ko defee, coow li nag daal dinay bari woon lool ci réseau yi. Commentaire yi bari, live fi nag foo tourné gis ñu koy live fal moom moomee nga xamante ni moo di Abdoulaye Diop Khass. Moom Abdoulaye Diop Khass nekk ab fajkat boo xam ne dafa ràññeeku lool fii ci réewum Sénégal, daal di xam ne moom ab sëriñ la, daal di jugandoo ak sëriñ yu baree bari fii ci réewum Sénégal, sëriñ yoo xam ne sax kenn déggatu leen, xaaj bi yëpp ñu ngi seen ab ruq di liggéey seen ab liggéey, waaye tam dañoo bàyyi loolee nga xam ne moo jëm ci wàllum média. Moom moomee nga xam ne nag moo di Abdoulaye Khass, mu ngay wéy ba léegi ci média yi di wéyal la nga xam ne moo di ay activité. Ba tax na moom Abdoulaye Diop Khass, démb ak barki démb, coow li daal di bari lool ci boppam bi jëm ci loolee nga xam ne moo di coowal arnaque gi nga xam ne ñu ngi ko koy jiiñ ñi def ko daal di def. Moom Abdoulaye Diop Khass moomee nga xam ne ab live la ñu tëggoon ni ki démb, ba live ba daal di amee nag, xale bu jigéen boobee nga xam ne nag moo defoon ab vidéo daal ne Abdoulaye Diop Khass daka daal di triané, ndax itam moom dafa nekkoon ca diwaanu France, yoroon la nga xam ne moo di feebar, maanaam daal am ay àndandoo yu méttee métti. Àndandoo yooyu nag daal di tax mu daal di woowoon ka nga xam ne moo di Abdoulaye Diop Khass. Ba mu ko wooyee nag, Diop Khass daal ni ko dina ko dugalal lu toll ci 350 000. 350 000 nag moom la ko xale bu jigéen ba daal di dugalaloon. Après nee na ba mu ko woowaatee, Abdoulaye Diop Khass xamal ni ko dafa war a ñëwaat fi nga xamante ni moom moo di Sénégal ngir mu mën kaa faj. Xale bu jigéen bi nag, ba mu ñëwee fi nga xam ne moo di Sénégal, nee na demoon na fa nga xam ne moo di kër Abdoulaye Diop Khass. Si bile live nag ci la lépp daal di leeree ci digganteem ak kookee nga xam ne moo di Californie Sall. Moom xale bu jigéen ba xam leen na ni loolee nga xamante ni moom moo di bés ba mu ñëwee Sénégal, yaayam ak papaam ak doomam jooju ñoo ànd demoon fa nga xam ne moo di ca diwaanu Malika, ñëw fi ci diggante 11h ba 16h. Moom Abdoulaye Diop Khass nee na ba mu génnee ca néegam, dafa jël la nga xam ne moo di baaraamam daal di koy teg fa nga xam ne moo di ci am noppam di ko bës. Nee na li ko doon yuuxuloo nekkul dara. Nee na wey ya nga xamante ne moom la Abdoulaye Diop Khass am, moom la ko doon jam ci biir nopp bi. Nee na looloo war a mu daal di yuuxu. Nee na méttit ba mu doon yëg moo ko daal di yuuxuloo. Nee na ba ñu ca jógee, Abdoulaye Diop Khass ni leen jug leen ngeen dem ñibbi. Nee na itam ba ñu ñibbee, nee na garab yam ko doon yónnee kak yam doon dugg ak génn, nee na jox na ko lu toll ci 600 000 et quelque. Nee na 600 000 et quelque dugg na ci loxol kookee nga xam ne moo di Abdoulaye Diop Khass. Nee na ci diggante bi ñu naan loolee nga xam ne moo di 80 000, 100 000, nee na yooyu la ko daan laaj moom xale bu jigéen boobu, ba mu yëkkati lu ni toll daal ko koy jox. Nee na moom Abdoulaye Diop Khass def ko arnaqué. Nee na daf ko woo, mu daal di ñëw, mu daal di xamal ni ko mën na ko faj, mu jox ko ay garab ba pare faju ko ba noppi itam wuyootu ko. Waaye itam la ko gën a naqari mooy xaalisam ba nga xam ne daal dina cay dem, mu dagg la nga xam ne moo di billet d'avion, daal di ñëwaat Sénégal ba noppi itam daal di wul wér. Nee na loolee nga xam ne nag moom la ko daal di def, loolu lay témoigner. Abdoulaye Diop Khass daal di waat ni moom xàmmeewul benn yoon xale bu jigéen ba. Xale bu jigéen bi tam daal di jaar ci li nga xam ne moo di turam direct, ni ko lii laa tudd, te bés ba ma fay ñëw bés sàngam la, ñëw naa sa kër gi nekk Parcelle, ñëw naa bi nekk fi nga xam ne moo di Malika Tali bu xonk. Boobu Abdoulaye Diop Khass daal di nay niyee la nga xamante ni moo di xam ngam xam xale bu jigéen boobu. Xale bu jigéen ba itam di insister ci bile live, di xam la ni moom Abdoulaye Diop Khass xam na ko bu baax, jëflante na ak moom, ba tax na la nga xamante ni moo di xaalisam ba mu daal di jox Abdoulaye Diop Khass, nee na loolu moo ko naqari ba noppi itam amu ca ak wér. Nee na loolu itam bokk na ci la nga xam ne moo gën a tax mu yëg si bile live daal di reeral, ndax itam ba vidéo ba nga xam ne moom la génnee daal ni Abdoulaye Diop Khass day arnaqué, vidéo ba daal di viral lool. Moom moomee nga xamante ni nag moo nekkoon client moom Abdoulaye Diop Khass, mu ngay xam le ni daal Diop Khass daf ko triande ci nu toll noonu, ba tax na live ba daal di yëngu woon lool. Sénégalais yu baree bari ku ci nekk am ci sa point de vue. Mu mel ni du moom dong moo doon commentaire, ñenn ñi doon commentaire ci suuf di xam le ni Diop Khass yàgg na jël seen ab xaalis. Moom nag kaka jëkkati ay témoignage daal di ko koy jagleel di jabaram jooje di Sumbulu. Sumbulu nag ca la taxawee ca live boobu daal di waat ni moom mi nga xamante ni moo di jabaram xam na ni jëkkëram ku am xam-xam la, ba noppi itam ni muy dimbalee jaamu Yàlla yi seetu si dara. Nee na kookee nga xam ne nag moo yëg ci live bi ngir yàq ko, moom moomee nga xamante ne moo di jabaram xam na bu baax moom Diop la nga xam ne mu ngi koy daj ci jaamu Yàlla yi, waaye itam xam na bu baax bi la liggéey ni mu koy defee ak sellal gam ci am. Nee na moom Ablaye Diop Khass daf ko ruus moom moomee nga xam ne moo di soxnaam soosu muy seel di Sumbulu. Sumbulu itam apporté na la nga xam ne moo di ay témoignage am si bile live, waaye itam daal di leeral lu baree bare ci liggéey bi nga xam ne moom la jëkkëram ji di liggéey ak lam cay daj ci jaamu Yàlla yi. Mu mel ni loolee nga xam ne daal moo di xale bu jigéen ba kàddu ya mu yëkkati.
Daal dina koy touché bu baax a baax, ba tax na nee na ko képp ku lay tuumaal danañ la joxoñ waaye doo daanu. Ña nga maaseloon génération xaaj bi yëpp daal dinañuy daanu. Bu fekkoon li ngay def du dëgg ba yéegi du yëg si fii. Mu mel ni loolee nga xam ne moo di kàddu témoignage yi Soumboulou daal di def ci bile live, ñu baree bari ci askanu Sénégal dañ ko rafetlu ba noppi itam daal di capturé waat lu ni mel. Moom moomee nga xam ne nag moo di xale bu jigéen bi waral coow li nag delluwul benn yoon ci kàddu ya nga xamante ni moom la wax, dellu ci ginnaaw, ndax mu ngay xam le ni ka nga xam ne moo di Abdoulaye Diop Khass daal dafa jël la nga xam ne moo di xaalisam ba noppi itam faju ko ca na mu waree. Loolu daal bokk na ci li nga xam ne jaaxal na Sénégalais yu baree bari, ba tax na Adamo daal di xam le ni Californie Sall moomee nga xam ne ci duggoon ci ab live fam dafa nekk koo xam ne daal moom Abdoulaye Diop Khass daf ko jox xaalis, looloo waral mu daal di gañ, waaye itam looloo waral mu daal di jël xale bu jigéen ba daal di koy dóor ci kaw Sénégalais yi. Looloo nekk kàddu ya nga xam ne Adamo daal dina koy yëkkati, daal di xam le ni loolu nga xamante ne moom la Californie di def moo ko ci jiitu foofu, te ba mu koy def moo ko dàqoon foofu. Xam na ni loolee nga xam ne moo di xaalis ba nga xam ne moom lañ ko daal di jox mu bari lool, looloo waral mu daal di toog ci live boobu di ko jal ba noppi itam di wax ni xale bu jigéen boobu de la toor, ndax itam bu ñëwee ba nga xam ne jox nañ ko ay garab te wérul tam wurta ci réseau yi di xam le ni Ablaye Diop Khass da ko arnaqué, ndax Ablaye Diop Khass bu fekkoon da ko arnaqué da koy dugalal xaalisam ba noppi itam daal di daw, waaye boobay pare daal di fay loolee nga xam ne moo di téléphone am. Yooyu yëpp amu ca, ba tax na kon Ablaye Diop Khass jëlul la nga xamante ne moo di ab arnaque def ko ci seen ab diggante. Moom moomee nga xam ne daal moo di xale bu jigéen boobee nga xam ne yéegoon na ci live ba, loolu la expliqué ba noppi itam am ay seede, xam le ni ay waajuram ñu ngi toog, waaye itam doomam ja nga xam ne àndoon na ak moom daal di ñibbisi si Sénégal ngir daal di faju. Nee na Ablaye Diop Khass moo ko def lu ni mel depuis 2021. Histoire bi nag 2021 la ba léegi. Moom moomee nga xam ne moo di xale bu jigéen ba daal def na ay révélation jëmale ko ci kookee nga xamante ne moo di Abdoulaye Diop Khass. Abdoulaye Diop Khass daal nga koy niye, waaye itam soxnaam daal na koy weddi, ñoom ñëpp am ca lu leen naqari lool gannaaw kaddu ya nga xam ne xale bu jigéen ba daal dina koy yëkkati ci bile laay ba noppi itam xale bu jigéen ba dafa daal di préciser, xam le ni mu ngi fii ci réewum Sénégal. Bu dee li muy wax du dëgg kon du ñëw ba Sénégal di ko fi wax. Nee na moom ñëw na Sénégal, te ba ko looloo di dal ci Ablaye Diop Khass booba fii la nekk ca France, waaye itam dafa daal di mujjee dagg la nga xam ne moo di ab billet ñëw Sénégal ngir daal di faju. Ba mu ñëwee nag daal di wuccee am benn yoon lu ko neex, looloo gën a yokk a tax mu daal di wax li nga xamante ni moom la dund ak ki nga xam ne moo di Ablaye Diop Khass, mu toll ci 600 000 francs yoo xam ne xale bu jigéen ba daal nee na Ablaye Diop Khass moo ko daal di triyande ba noppi itam faju ko benn yoon. Commentaire yu bëree bëri ak yenn followers yi ak yenn tiktokers yi daal di nañu koy rëkkalaat ab live, moom moomee nga xamante ni moo di Abdoulaye Diop Khass. Live bañ ko doon rëkkal nag, commentaire yooyu la ci ëpp, ñenn ñi ñu ngay xam le ne Ablaye dafa mel ne xam-xamam dafa commencé nax saay. Ñenn ñi tam ci réseaux sociaux yi mel na ni loolee nga xam ne moom la xale bu jigéen ba daal di wax moom la ñu jox la nga xam ne moo di raison. Coow li daal daal dinay bari lool ci moom Diop Khass depuis démb ba léegi, foo tourné gis ñu taf ko, waaye tam foo tourné dégg ay kaddu ya nga xam ne ñu ngi ko koy jéglee ci xale bu jigéen boobee nga xam ne moo def ay témoignage daal xam le ni daf ko arnaqué, waaye tam dafa lekk la nga xam ne moo di 600 000 et poussière yoo xam ne benn yoon rek amu ca la ko neex ca garab ya nga xamante ne moom la ko doon jox, waaye faj ba nga xam ne moom la diglante woon ak moom. Looloo tax nag Sénégalais yu baree bari joxoñ ko baaraam moom moomee nga xam ne moo di Abdoulaye Diop Khass. Depuis démb ba léegi foo tourné gis waaye tam dégg yooyu la photo, waaye témoignage ya nga xam ne moom la Soumboulou daal di def, vidéo ba daal di nay viral lool, ndax Sénégalais yu baree bari dañu ko daal di reprendre, muy lu doy waar ci xale bu jigéen boobee nga xam ne moo jiñ arnaque ka nga xam ne moo di Abdoulaye Diop Khass, nekk jëkkër ci kookee nga xam ne moo di Soumboulou Bathily. Wéy di abonné tey like ci Setsima TV, ñu leen di indi l'information yaa temps réel.
Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.